Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal, soxna na.
Man de taskatu xabaar laa, waaye du ma dem fenn. Man du ma wàlli, damay wuy ji. Yow ngay suma sœur, man ak yow ñu bokk ndey ak baay. Yow xam nga, man xam naa. Ba tey ci ñu bari li ñu li leen ump mooy patron de presse nga ci emploi des gens, te da nga commencé si zéro ba yegg si fii nga yegg si, si sa jom, si sa fulla ak si sa fayda. Ñett yi may lim yëpp duma ko mën ci yow. Man géwél laa ci ndey ci baay, mais ku Yàlla bind duma la tàllal loxo. Man ku ma gis damaa yaakaar ni maa la war a jox. Loolu mooy benn. Man duma sa moroom, man duma sa fans, man duma sa géwél. Kon li ma lay waxal yëpp yow la. Ba ngay démarrer, ñëpp naan du àgg. Tey fi Youssou Ndour àgg, ñoom Bougane àgg fa, keneen ak keneen àgg fa, foofu nga àgg yow tey. Mooy patron de presse nga, patron de presse nga, waaye femme de développement nga. Su ñu nee femme de développement nag, duñ la catu. Mooy benn, mooy yow sa val. Beneen bi ci topp mooy jabaru Pawlish, maa ko jur. Waaw, maag yaayam 30 ans laay maxtaan. Dama ne Pawlish, ku yaakaar ni du nandite, da ngaa nax sa bopp. Ndax soxnaam si su nekkoon jigéen, su nekkoon góor, mën a nekk xalif général des Layènes, ndax Seydina Limaamu Laay mooy maamam. Yaayam maa ko xam ëpp na 30 at. Bi ma woowee yaayi Pawlish, bi ma woowee gorom, ne ko Pawlish de dafa takk te yëgaluma ko, dafa ne ma dañuy tas sëy bi léegi, nga ñëwaat takkaat ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax maag yaayam 30 at ma ñooy ñi nga xamante ni dañu bokk ci axlu laayeen, mais di daan bëgg nag sikkar. Jamono boobu maa ngi Oxygène, Babacar Mbaye Bams di leen fa invité. Mu nekk suma jigéen, nekk suma xarit. Mooy ñaareelu cër bi. Ñetteelu cër bi mooy kii. Man de, à part ñi ma bokkal ndey ak baay, muy Ousin mii nga xam ni man Youssou Ndour du suma fans, Wally Seck du suma fans, kenn du suma fans. Man yow yaay suma fans. Bant yaram jéey, ndey la yaram jéey ak Fatou Mbeng yaram jéey, ma sëy ma ca Ndar ak ma sëy ma ca Waalo, faakoo ba astu san sengar coro ma jigéen ma ci arwaar ak ma demba kati Njaay ma demeel boom. Man yow laay sagoo, man yow laay tiitaroo, barke yonent bi. Kii suñu ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, waaye kii waxuma mooy chef wala du chef, waaye dama ne man moom laa gëm. Du ma déglu kenn, yow dong laay déglu. Mooy ñaareelu cër bi. Ñetteelu cër bi mooy kii. Fu ma ne mu fekk ma fa, moom mii fu ma ne mu fekk ma fa. Amoon na fi plaignant bu rëy boo xamante ni maa ngi moom dañ doon guerre. Moom moo tax ma arrêté ko.
Barke alxuraanu karim.
Moom moo tax ma arrêté ko, moom moo tax ma arrêté ko. Muy ñëw sama kër guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Xam nga fan laa ko nawee bijou? Dafa ñëw fekk ma yor ay télévision, mu jékki-jékki rek: "Lamine Naar, sama frère, yow suma jarbaat nga, suma frère nga, suma xarit nga. Yow moom du ma wax, ndax dama la jox mission te su accomplirul rek, balaa ñu lay xam dëgg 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 dëgg, fekk la Bruxelles te fekk naa la fa." Mu ne ma Lamine rek jooy, moom Pawlish ne ma lan? Mu ne ma télé. Ay waaye sama yaay amul télé, dimbale ma ngir Dimbale ma ngir Yàlla ak yonent bi, sarax ma.
Mu jox ma, waaw. Ñuy loterie.
Ñuy loterie, ma sàccal ko mu gañe.
Barke alxuraanu karim, ma am télé.
Muy benn lu muy benn. Gis nga lu ma naqadi, lu ma naqadi Pawlish mi moo koy xam, lu ma neex Pawlish mi moo koy xam. Waaw.
Soo yàgg.
Waaw, ba tey nga def nag, nga dugal penalty bu rëy. Gis nga bijou mi.
Waaw.
Gis nga bijou mi moo la doon dimbali.
Sama yaay la.
Ma ñëw rek, moo la doon dimbali, moo la doon sagal, waaye defal nga ko loo xam ne mënu la koo fay.
Xarit la de.
Xoolal ki la tuddee doom, ki la tuddee doom amuloo fayam ci àdduna. Kii amatul sa fay ci àdduna. Kii lum la defal ci àdduna.
Barke yonent bi mënulaa dab. Xanaa lenn mu jur doom tuddeelu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ku baax la, sama yaay la.
Banti yërëm jeey, Ndeela yërëm jeey, Fatou Mengi yërëm jeey ak Sophie yërëm jeey. École boo dem am na directeur, waaye askan bi nga bokk, man ku ma xool rek xam ne waruma bon. Ku la xool ne la jàkk, macha Allah, xool ma na ma jàkk, xam ni Mbassa Sambay sunu baay, Aram Sekkay sunu yaay. Benn idole laa am ci àddina, wax naa ko télé yépp, damay tàmbaliwaat rek, muy Lamine Samba. Ñaari montur lay takk, ñaari montur lay takk foo ma fekk. Lu tax ma gën a gëm sama bopp, silwise, xeex sama yoon. Bongo man buy naaw sax génn na ci réew mi. Bongo nit bongo na fi bay naaw, mais man maa leen jaaxal. Xam nga nu ma leen jaaxalee? Ci teey, ci wax lu baax, ci wax lu rafet, ci gërëm sama nawle, waaye ci gañ xale yi ñun fi ñu jaar ñu jaar fa. Li nongoloo naan yoon wi gudd na, bëri na xam-xam. Ba may toog confrontation, confrontation xew na. Boobu ku ne bëgg na toog confrontation ci àddina. Ba may toog confrontation jàkkaarloog biisu boobu, bongo man amul ci Sénégal bay toog confrontation. Def na 10 ans, monument de renaissance lañ la fekk. Moom bosam def na 12 ans. Nga dalal ñu, ñu génn àdduna yëngu, xale yëpp bëgg bongo. Confrontation boobu la Sénégal ñëpp ute leket.
Confrontation la ñuy wax.
Confrontation, confrontation boobu.
Moom jàng na de. Gis nga fi ñu toll nii, fi ñu toll nii yéen lay jéem a mbalak. Mais Ouzin dafa jàng. Li ma lay wax nii du caaxaan de. Li ñuy wax nii yëpp moom moo ñu ko gën a xam. Dafa jàng, jàng na.
Confrontation boobu moo tax tey ñëpp uti leket. Bisu li nga ma defal léegi moo ma dàqal ay millions. Mënoon naa ñëw du ñaag jëm ci yow nga du mooyu.
Non, du def loolu. Yéen a bokk maam.
Yow boo naawee ma naaw.
Bien sûr, bien sûr.
Yow boo xamee ma xëm. Li may leeral tey Sénégal, li ma bokk ak yow, nga baax lool nag. Li la Lamine Samba seedeel laa lay seedeel. Barke Seydina Muhammad, internet yaa ngi nii tiim ma. Luñ ma fi may, mayewaat naa lu ko ëpp. Luñ ma fi may rek, mayewaat naa fi lu ko ëpp. Li ma fi mayet ci suba ba tey bu rombul 300 ëpp na ko. Ndax Pawlish dafa Taxawu Sénégal yëpp taxaw, mu ne bongo man yëpp ñaar ñoo ci nekkul borom ñaari tur yi. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne Ouzin Mbaye ak Vieux Niang. Risque boobu mu jël te bongo man yi pourtant ak a bëri ay góor, ak a bëri ay garmi, ak a bëri ñoo xamante ni ay góor yàlla lañu. Te ba mu waxee loolu, damaa génn def sortie ne ko bongo man yëpp ay góor lañ, ñëpp ay góor lañ. Kon Pawlish bu amee bés bi démb mu yëkkati téléphone am na ma: Ouzin Mbaye, damaa bëgg bu dara sedd ma ñëw ñu tuddee Seydina Muhammad doom ji ak biisu.
Allo.
Doom ji dina am fit, dina mën a xeex, dina mën a karaate, dina banque, dina pànk, waaye dina am jom, ndax turandoom gaynde la. Kii xeex rek la ñu deful maag moom ci émission ci corona bi la ma dalal confrontation man ak Mbay si Fallou Benjamin ak Seka ak ñeneen. Boobu ñu ne kenn du génn minuit, muy ñibbi, ma ne ko biisu boo doon xëm sax sa oto laay dugg. Keroog moo ma wàccee ba sama buntu kër, ñu bokk dëkk Cyprès man ak moom. Kon turandoo bi yal na la jig, yal na nga am 100 turandoo ak 10 ci barke Seydina Muhammad. Di gërëm Lamine Naar, kuy sa yaay Ndey Mari Njaay Gawla jar na wannu tali. Waaw, kuy sa yaay rek nga ne Ndey ñaari Ndey Mari Njaay Gawlo mooy sama yaay, jar na wannu tali. Defoo fi, waxoo fi, fulla, fayda, personnalité, ba pare di ànd ak ndaanaan Mariasine may sa.